Ça va?
Ça va. Lan la?
Hein?
Dafa am lu ma bëgg a wax.
Dama xaa fàtte. En fait, pata bi nekk suñu ginnaaw. Sama xarit la, doon foo nii rek di waxtaan. Mu ne man aw ma fitu jàkkaarloog yow di wax ak yow. Léegi man dama bëggoon nga jàppale ma. Léegi comme ça nga def semblant que li may wax neex na la, dégg. Après nga jox ma sa numéro.
Xanaa dëkkoo fii?
Man dëkkuma fi, Dakar laa dëkk.
Yéen waa Dakar da ngeen doy waar.
Dëgg la kay. Nga jàpp si rek, sinon xam naa ne dina ma mbalak fii ba suba.
Waaw, vas-y, donne-moi ton téléphone.
Ah, téléphone.
Oui.
Ii. Kii mais defoo numéro bi de.
Xanaa waxu ko ñu def semblant.
Semblant moom, semblant. Maa ngi dem, dégg nga.
Attends.
Ah.
Xaaral.
Andi numéro, andi numéro.
Numéro bi?
Waaw.
Numéro bi sama papa sax wóolu ma ko si. Billaay, wóolu ma la ci ne lii yow ngay doxal sama gel.
Sañoo def la. Nu mu mës a am gel tax ba nga naan jël katu gëlu jàmbur bo.
Yow, ah, kii noo tudd?
Waa loolu am nice. Yàlla tax.
May ngan rek xaa gisoo.
Xam naa une semaine doo sangu nag ndax fóon.
Fii dama koy encercler. Bàyyi ko de. Big yaa ngi may di wax nii di ma dóor. Kii rasul.
Jënti nga ko de.
Barke Alxuraan karim. Eh, xoolal. Génn naa ci célibataire fi mu toll nii. Xoolal sa habillement célibataire.
Waaw, naa naa.
Asa Waa.
Jeex na waay.